Bismillahi rahmaani rahim. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaanal Cheikh Modou Abdoulaye Fall fa mu nekk ci àjjana, yal na Yàlla dolli ay leeram te taas ñu ci barkeem. Ñoo ngi fii ci kër sëñ Modou Abdoulaye Fall, di kër sëñ Abdoulaye Fall Ndar, fii ci barabu maam Lamp Fall, moom Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Ñoo ngi fii ci ndogu yi maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñuy togg fii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Ndogu yi nag, ñu fàttalee ne ndogu yi moom ñu ngi bàyyeekoo woon ci sëñ Touba, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Booba ba nëgëni sii nag, maanaam njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, buntu kër Cheikh Ibrahima Fall boo dem, nii rek la ñuy def ba weer wi jeex. Kon nag ndogu yaa ngi nii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall, ñu nekk ci liggéey bi di ko taxaw ak sëñ Lamp Fall mii nga xam ne moom mooy doom ci Cheikh Modou Abdoulaye Fall, sëriñ Cheikh Bintu Fall ibnu sëriñ Modou Abdoulaye Fall di xalifaam. Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaar, ñi fi nekk ñëpp, mbokki taalibe yi nga xamante ne bii ñoo jóge fu ne ci gox yi fasantikoo yi ci dëkk bi yëpp, ñëw fii ci kër Cheikh Ibrahima Fall di Mérina, di kër sëñ Modou Abdoulaye Fall Ndar, ñu fiy togge ndogu yi di ko yóbbu ci kër sëñ Touba, di ko ànd ak njabootuk maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, rawatina fii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Ndogu yi nag, comme ni ma ko waxee sànq rek, mi ngi bàyyeekoo woon ci Serigne Touba, ñëw ci maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu di ko taxawu chaque année muy gën di yokk. Kon nag ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex ak xéewal gu yaatu ak wér gu yaatu, ñu yàgg koo fekke, yàgg koo taxawu ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaanal ñëpp nag ñu yokk lool ba kenn ku ne la nga man ren, yal na nga man lu ko ëpp déwén ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Yàlla bu kenn manqué. Sëñ maam Lamp mii nag, dañ koy beral ak cant, dañ koy beral cant gu kawe goo xamante ni bii amuñu fayam, ndax koo xam ne moo la boole ci boppam ci liggéeyub Cheikh Ibrahima Fall bii, mënoo koo fay. Kon ñun nañ yeesalaat suñu pas-pas bu baax, yeesalaat suñu jaayante bu baax, te xam ne amuñu lu dul liggéey bi, xam ne amuñu lu dul ndogu yi. Ndogu yi kat, dégg naa sama maam Cheikh Ibrahima Fall mas na wax ne saxar si doomu ku mu dugg sa yaram araamal na sawara. Sàkkantumaa nag ku yëkkati alalam def ko ci, wala nga def ci saw ñaq, jar na jóge fu ne ci àddina bi ñëw teewe ko, liggéey ko, yóbbul ko Serigne Touba. Bu ëllëgee Cheikh Ibrahima Fall mooy fay. Jaageen jëf Fall yaaram, yal na nga fi yàgg te wér, te ànd koog taalib yëpp, saa buñ gestoo gis la ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Soye bu tamit mi nga xamante ni bii maam Lamp mii, sëñ Soye bu mooy magam, di xalifaam fii ci kër Cheikh Modou Abdoulaye Fall. Sëñ Cheikh Bintu Fall ibnu Serigne Modou Abdoulaye Fall Ndar, dañu fay toggaloo kumte ca Touba. Képp koo xamante ni bi aju nga ci kër gi wala nga di soppe, na nga ñëw ca kumte yooye soo ko manee, soo ko mënut na nga ko jaayante, da nga ko man. Yëf yi moom jëf jël la rek, nañ dox jëm ci sëñ Touba. Fàggul nañu lépp, Cheikh Ibra Fall fàggul nañu lépp. Dox jëm ci rek, ku dox jëm ca, loo bëgg dana jàppandi, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax boole wuñ ci sunu bopp kat, sëriñ benn ci boole. Comme sëriñ benn ci boole nag, nan dox jëm ci te yeesal pas-pas bi. Bu ñu yeesalee pas-pas bi, lu ñu bëgg danañ ko am, barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaageen jëf.
We buy fowl, we made it, we cook it, and we give it to people. That's the reason why Ramadan and what we call the Ndogu is a moment of gift where we give people when they break their fast around 7:30, 8 o'clock, everything that we have. And we call upon all the Muridia, all Murid, and specifically all Baye Fall around the world, because this is very, very special to us. So we call upon all Baye Fall around the world that every year to bring and give. It's a give and get. Li ñuy wax rek, jëf jël, it's a give and get. Whatever you give is whatever you get. So please, let's give all we have to Mame Cheikh Ibrahima Fall, and Mame Cheikh Ibrahima Fall will give us what we need to get. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mii dafa nekk ci kër sëñ Modou Ablaye, di fi jàmbaari fàkk tëdd, te Yàlla def mu yëngoo foofee ci Amérique. Te message bi nga xam ne moom la Cheikh Ibra Fall ak sëñ Bamba yor, yemul ci nit ku ñuul rek wala nit ku weex rek, fépp la war a dem. Yemul ci kuy làkk tubaab wala koy làkk pël wala naar wala wolof, dafa war a dem ci ñëpp. Loolu moo tax Serigne Cheikh Bintou Fall ci boppam sàkku.
Moom mii mu yëkkati kàddu ci tuuru. Tuuru mooy ay anglais, ay américain, wax ak, dégg nga maam, lii nga xam ne, dégg nga maam, day dem li naan through the world, around the world. Du dëgg? Li mu doon wax nag mooy liggéey bii nga xam ne mooy liggéey bu rëy bi, muy ndogu yi nga xam ne Serigne Touba ci boppam moo ko sant maam Cheikh Ibra Fall ci weeru koor. Moom mii woon naa ñibbi bu yàgg, waaye dafa ne danga dem di dellu si waat, du ma ci fekk, damay toog xaar ko. Leer na ma ne bu ndogu yi jàllee mu delluwaat Amérique. Yàlla na ko fa sunu borom defal xéwal yu rëy, xéwal yu yaatu yoo mën a gën a jëfale Cheikh Modou Abdoulaye ci kër gii ñu ànd ko Serigne Cheikh Bintou Fall. Waaw, mi ngi nekk ak soxnaam ak i bokkam. Dégg nga maam, lii ndamal kër gi la, ndam lu rëy la. Cheikh Ibra Fall wax nga ko ci biir, mooy lampe bi, mooy lampe bi leeral ku fi ngay teg sa tànk bu dugg biir àjjana te kenn du la sonal, kenn du la laaj dara. Kooku mooy maam Cheikh Ibra Fall. Jëfam ji nag, jëfam ji, képp koo xam ne teg nga ci sa tànk nekk ci, incha allahu taala, xamal ne yow Baye Fall piir nga. Te Baye Fall piir mooy ki nga xam ne topp nu ko dara mbaa Yàlla la. Boo nekkagul Baye Fall nag, sa xel du ko nangu, saw fit du ko ñeme. Waaye boo demee ba ñeme ko rek, jàpp ne tàbbi nga ne doon nga Baye Fall. Jërëjëf Baye Fall Gueye. Waaw, waaw, waaw.
ألقى خليلي العظيم محمد بي الكلمات الإنجليزية، رغم أنه يعيش في أمريكا وهو من تلاميذ شيخ شيخ بنت فال، جاء من أمريكا في الشهر الماضي.
Wala mu teg ko nii.
ونحيط بكم علما بأنه من أبطال هذا الدار، لأنه دائما يلعب دورا مهما في منزل الشيخ محمد عبد الله فال ndar، على الرغم من أنه كان من أتباعه، ولما ارتحل الشيخ إلى رفيق الأعلى صار أيضا بايع الشيخ بنت فال ومكث معه. ندعو من الله سبحانه وتعالى أن يطيل بقاءه وبقاء كافة المريدين. Baye Cheikh Ibra Dieng, xam naa daal maa ngi nuyu mbooloo yi ñu seetaan ci àdduna, di ñaan suñu borom yàggal fi Serigne Cheikh Bintou Fall muy xalifa sëñ Modou Ablaye Fall Ndar ak njabootu sëñ Modou Ablaye Fall Ndar bi yëpp, ak cheikh yi sëñ Modou Ablaye Fall Ndar yëpp, ak taalibe sëñ Modou Ablaye Fall Ndar yëpp. Di leen seereel nag ak cant ak ngërëm loo xam ne Mamadou muy sëriñ bi amel na ko ko ak taalibe yu mel ni moom, ndax jàmbaar ci kër kët day mat di wax, ndax bu ko yaafu si mel ni man man koo roy, ndax ba Yàlla di wax yonent bi naan laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, ñoo defal naa leen di muy seen référence makaarimul axlaaqiya moo tax. Kon nag sëriñ bi ñoo ngi koy ñaan, ñu ñaanal ko, ñoo ngi ñaan sama seex si ñaanal ko, ndax day jàmbaar. Gannaaw sëriñ bi daa taalal ay loxoom sëriñ Cheikh Bintou Fall, jaayanteeg moom, des kër sëñ Modou Ablaye nag di liggéey nag te boole ko noppi, ndax booba tey yàgg na, ndax buñ mujjee gisut bu yàggul maa ngi koy tooñ naan ko yow damaa jàppoon sax léegi da ngaa dellu, mu ne ma koor gi laa doon xaar. Ma ne ko nag tooñ nga ma, ndax ba nga ñëwee ba tey damaa jàpp ne da ngaa ñëw rek ngir delluwaat, mu ne ma damaa toog xaar si koor gi. Loolu nag dafa bokk ci prestige yu murit. Ñoo ngi koy ñaan lé di ko ñaan ci Cheikh Ibra, di ko ñaan ci borom pàkk bii di sëñ Modou Ablaye, nga xamoon nga xam ne moo waxoon ci làmmiñam ne jubóo naa ak saa borom man Modou Ablaye ba lu ma ko ñaan mu may ko. Moom moo ko wax fii ne jubóo na ma ak saa borom man Modou Ablaye ba lu ma ko ñaan mu may ma ko. Jubóo na ma ak saa borom ba bu ma ko ñaanoon dund 100 at mu defal ma ko, waaye maa bëggut loolu, maa bëggut na ni damaa bëgg a dem noppalu ji. Loolu moo ko waxal boppam, ñëpp di ko dégg. Loolu ñaan suñu borom fayal nu ko te yàggal taalibe yi ci gannaawam ak seex seex doom yi. Di siyaare Serigne Jili Kiné, di siyaare Serigne Abdou Lahad Fall mooy jëwriñ ji ci Touba ak mboolem mbokk taalibe yi fi nekk yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.